يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ku ne fu mu nekk si turam ak santam, di leen di baalu aax, di leen di baalal aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala man na ko, yan na ko def. Mbokk yi, ginnaaw ji nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala jël na suñu ay bakkan si guddi si, si yërmandeem, mu dellu ñu Yàlla bakkan ngir ñu dund na si jamono mu doon loo xamante ne ab nattu la suñ kaw, yal nañ ko antan. Waaye mu am ñoo xamante ne buur bi subhanahu wa taala jël na seen ay bakkan si guddi si, yoo yare bakkan dem mu ijji ko barzax. Yal ñu si gëm Yàlla, buur bi subhanahu wa taala jégal leen, xaral leen arjana. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ñëw ak yéen si seen programme ñu tuddee wa Subhi Tatanafas, nekk si waajal weeri koor. Te ñu war a ñëw ngir waxtaane li nga xamante ne mooy ñan la oor warut. Waxoon na leen démb ñi nga xamante ne weeri koor war na leen, waaye tey ñu war a ñëw ci ñi nga xamante ne weeri koor bu teroo, koor du leen war. Mu doon ay façon nit. Ku si njëkkee mooy ki nga xamante ne daa dem ba màgget, xelam mën a ràññee dara, dem ba dellu xale. Kooku woor waru ko, fidya it waru ko, ndaxte lii di taklif daka wàcc, comme ni nga xamante ne xale ju ràññeewut, woor du ko war, te it fidya du ko war. Ngir lan? Ngir xel ba nekkatu fa. Te xel la buur bi subhanahu wa taala de tegee nit, di toppee nit ay jëf. Kon fekk kookale xelam nekkatu fa, bi mënatul ràññi dara, kon bu boobaa du woor, te it du génne lii di fidya. Nga ne ma ne Ustaz Al Amin, waaye man de am na mag joo xamante ne Caam la sant. Léegoo-léeg xel bi dem, léegoo-léeg xel bi ñëw. Kookale, mbokk yi, li nga xamante ne moom la boroom xam ne wax si ñoom wala si moom mooy ne bu boobaa jamono ji nga xamante ne xel bi ñëw na mu ràññee, joojale jamono la ko oor di war. Bu dee mënta woor nag, boobaa dañ koy génneel lii di fidya si fan yi nga xamante ne moom lay gis ne xelam dëgga dëgga ñëw na mu ba pare mu ngi noonu ràññee xàmme. Ku si tegu mooy ki nga xamante ne daa amut xel si boppam wala xelam nekkatu fi, mu doon ab dof, am feebari xel. Joojale xel tax lii di woor wàcc ko, mu doon woor wala julli, mboolem àttey islam wàcc na ko, ba mu des azaka, boobu moom du wàcc. Bu dee am na alal bi ne ko koy génneel.
Nga ne mu ne Ustaz Al Amin, lan mooy si tegtal? Mu ne ñëw si xadis ji nga xamante ne Ali radiallahu anhu moo ko solo, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: rufi'a alqalamu an thalatha, an innaacimi xatta yastayqid, wa an alsabiyi xatta yaxtalim, wa an almajnuni xatta yaqil. Kon nag joojale waaye doon koo xamante ne daa am feebari xel, lan mooy tegtal ja? Wa an almajnuni xatta yaqil, duñ ko topp jëf bete xelam di dellusiwaat, mu ràññee, mën a jàpp dara. Ki nga xamante ne mooy imam Ahmed solo xadis bi ak Abu Daawud. Kon nag bu boobaa lii di or du ko war, ndaxte amul xel, te xel lañuy toppee nit ki lii di jaamu Yàlla. Ndaxte nit ki, mbokk yi, bu amul xel du mën a yéene, te liggéey wala jaamu Yàlla bu ànd ak yéene duñ ko jàppal boromam, bu dee daa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañ say charatal lii di yéene. Waaye bu dee koo xamante ne léegu-léeg ndof ñëwal ko, léegu-léeg mu xàmme ràññe, kon bu boobaa lu ñu waxoon ci mag ji rek loolu la ñuy wax ci moom. Léegi ñëw ci ki nga xamante ne moo ci tegu, mooy ñetteel ki ci ñi nga xamante ne or waru leen, mooy xale ji nga xamante ne ràññeengut, doon ab xale bu ndaw. Kooku dañ koy bàyyi bem dem ba mot mukallaf, ngir xadis ji nga xamante ne moom lañ tudd léegi: wasabiyu xata yaxtalim, wa ani sabi xata yaxtalim. Te ki nga xamante ne mooy xale, bëgg nañ mu doon ko xamante ne ràññi na jëf yu may jëf ba pare am si éene. Kon bu ñu demee ba gis ne xale bi mota mukallaf, mooy ko jigéen ci wala ko góor ki, boobaa dañ koy wax ne lii di weeri koor war na nga woor ko ba mu jeex takk. Waaye borom xam mi sopp ki nga xamante ne mooy xale bu ràññee te mu tangut mukallaf, moo xam jigéen la wala góor, ñu jéem ngir di koy woorloo yenn ci fan yi ngir mu mën a miin lii di or. Kon ay waajuram buñ sàggan ba ko noonu, fekk dem na bi am 10 at ba teg, dañ jéem naxanteeg moom ngir muy woor yenn ci fan weeri koor. Kon loolu daa doon ab sunna rek, waaye du war, comme li nga xamante ne saxaaba yi nu lan daan yere seeni doom. Saxaaba yi dañ daan worloo seeni doom yu ndaw, kenn ci ñoom bu jooyee ngir xiif, ñu jël ab foyekaay jox ko, mu dal di fo, fàtte li nga xamante ne mooy xiif ja, bu dee santut Caam. Moo tax ci xadis yi nga xamante ne Rubay Ibnu Muawid radiallahu anha mu ne qaalat: arsala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam gudata ashura ila qura al ansar, man asbaha mufattiran falyutimma baqiya yawmih, man asbaha saiman falyasum. Mu ne fa kunna nasuumuhu baad wa nusawimu sibyaanana wa najcal lahum alluba min al ihni, fa ida baka ahaduhum ala taami a'taynaahu iyyah xata yakuna inda al iftar. Ki nga xamante ne mooy Rubay bintu Muawid, nu Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a yónnee si dëkk yi, mu leen ne Képp ku yeewu doon koo xamante ne danga wori woroo, na nga jàpp sa fan yu, na nga jàpp lu des ci fan bi, na nga jàpp lu des ci bés bi, na nga ko woor, na nga continuer woor. Man waaye képp ku yeewoo woon doon ku woor, na continuer wooram. Ki nga xamante ne mooy Rubay bintu Muawid radiallahu anha, mu ne ñu jël suñ xale yu ndaw yi worloo leen ci ginnaaw sax. Mu ne képp ku si jooy, ñu jël ab foyekaay jox ko, mu doon ko xamante ne fox na ngir fàttali li nga xamante ne mooy ñu jële xiif ju leen dab. Kon nag ñu sopp ko xale yi nga xamante ne am nañ 10 at, seen yaay miin doon leen commencé leen di jàngal li nga xamante ne mooy woor. Waaye bu dee mënuñ ko nag, booba nga woorloo leen xaaji bés bi, jox leen ñu lekk ba te ñuy miin. Waaye bu leen forcé, loolu doon loo xamante ne di leen di gaañ. Waaye bul naagu lool, bàyyi xale yi nga ne lii da ngay yërëm xale yi. Loolu dëppoowut ak yërëm. Yërëm ji mooy nga jàngal ko diineem, miin loo ko diineem, loolu mooy yërëm sa doom. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen programme mu ñu tuddee Wa Subhi Iza Tanafas. Leen di baalu àq, di leen baalal àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daa xam si tane daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.